Dégg nga copain, ñoo ngi toog ak tur bi? Bàcc di électricien Ama Baldé. Bàcc, mun nga présenté wu, yaay kan?
Man maay Bàcc. Di électricien tous les doomu aadama yi nekk ci dëkk bi. Disponible, ku ma soxla danga may jot. Nekk fii tout près Technopole. Ama Baldé nag, maa moom dañu yàgg.
Da ngeen yàgg.
Waaw, parce que 2002. Ba ma bàyyi jàng. Juddu 89, le 29 novembre. Ama di 89. Ma dëkk Gazelle, moom mu dëkk Cité Police. Suñu kër, buñ génnee dem liggéey, télé ci salle bi dama koy tijji. Su ma ko tijjee di xool nit ñi fi dugg, nan lañ def ba dugg fi. Léegi benn jour sam papa tere ma loolu quoi. Ne am na kuy laal télé bi, jël ma yóbbu ma ci benn xaritam bu ñu naan Bas, Baye Bas. Gaañu na, Yàlla ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana.
Amiin, amiin.
Mu nekkoon suñu patron, mu dëkkoon ko ñu fàllaay. Ama Baldé ma ñëw, ñu nekk ko doon ay xale, yarandoo foofu noonu. Sama jeunesse yëpp ko ñu fàllaay laa ko defee. Laa jàngee métier, yarandoo, ñuy dem di dem di dem ba Yàlla dogal, Yàlla def ci man xam-xam. May liggéey, suñu patron tellement jox responsabilité, may liggéey ba Yàlla ni mu dogalee Ama guy gi bëre. Bañ bëree si lañ tegoon benn taxi. Après Yàlla dogal ba làmb ji jàllee, Ama am benn Ford Explorer. Ford bi paan. Ba mu paanee, maa nga daan liggéey. Ama moom moo koy liggéey. Su ma ko liggéeyee ba pare ñëw, boobu papa mu ngi dund. Ama boobu dem na, doon na mag, man doon naa mag, mu ngi bëre, doon champion. Yàlla nag mooy xool lu ko neex mu def ko. Day xam ne kii champion lay doon. Nit ñi sax ñi mën a seetlu dëgg danga xam ne kii champion lay doon. Ñuy dem, may liggéey oto bi, ma ko liggéeyee ma ñëw, papa ji daaw ko bàyyi responsabilité. Parce que da ko jàppee woon comme xale, xale la. Xale la ci moom, da koy jàppee comme xale. Bu ma ñëwee indi oto bi, mu récupéré caabi ji. Ne moom fils jox ma caabi bi. Ama ne ko non, oto bi pareegul, affaire yooyu noonu. Mu ree, après ma dem. Si laay demee di dem di dem. Ama ku ne mag la, day wax lu ko neex. Ama ñoo maase man ak moom. Yàlla nag mooy xool nu mu neexee doomu aadama bindee ko noonu. Champion bi mu doon la. Papaam moo ko waral. Li papaam doon champion, di nga jur sa doom, Yàlla suñu borom tànn ci koo xam ne day doon champion par force. Boo ko nangulul da ngay sonn. Modou Lo jëlal Ama Baldé, soo ko jëlul da ngay solo sa bopp. Lu temps bi nag di gën a dem, doole ji di gën a bëri, xam-xam bi di gën a yokk, bëre bi di gën a bënn. Ama ndaanaan la, ndaanaanu làmb.
Dëgg la.
Kenn mënu ko ci làmb. Su bëree dafay neex. Actuellement benn làmb neexul. Man de sentiruma làmb. Actuellement sentiruma làmb ju neex. Benn làmb rek moo neex, muy Ama Baldé Modou Lo. Loolooy làmb.
Loolu mooy làmb ji.
Wallaahi. Ama Baldé Modou Lo mooy làmb.
Mooy làmb ji.
Waaw.
Ah, Ama nu mu meloon bu muy nekk xale? Ku terrible la wala?
Ndaanaan la woon.
Non, ndax dafa terrible bu muy nekk xale, dëgër bopp wala?
Bu baax. Non, Yàlla mooy déggoo ma de. Ni nga mel rek noonu ngay mel ba ba ngay dee. Waaw. Vainqueur. Ca ba ngay xale la ko Yàlla di def ci yow.
Kon Ama vainqueur la.
Ca ba ngay xale la ko Yàlla def ci yow vainqueur. Da nga koy judduwaale. Ba ba ngay faatu. Yàlla na yéex, da ngay doon vainqueur.
Jërëjëf.
Wallaahi, Yàlla mooy bindee noonu nit vainqueur ca ba ngay xale lay doon. Ba da ngay doonee mag.
D'accord.
Waaw, nit ñi xamante nañ de.
Da ngay d'accord, mais kii mooy Bàcc. Xaaral ñu xool ko, moo ngi dem si copain Ama Baldé. Ah, moom mooy mécanicien Ama.
Ak Alaaji Mbay.
Ak Alaaji Mbay.
Waaw.
Ama, lan ngay wax si témoignage bi la sa waa ji defal? Nee na moo sa mécanicien la, sa lépp la.
Yow kii suñu waay.
Ñoom ñaar dañoo yàgg bañ nekkee xale ba léegi.
Loolu moom nekkul ay mécanicien, nekkul dara.
Waaw.
Loolu moom lu yàgg la, wax dëgg Yàlla. Moom moo xam ne loolu chaque jour benn wax laa koy cuuc élément poussin.
Ah.
Waaw.
Ci élément poussin.
Alaaji.
Ak at doy waar kii.
Ah.
Kii day dugg ci ay fil di génn.
Di fil di génn.
Xam mètre, xam phase.
Ah.
Xam non kii daal.
Ah.
Iba Kane.
Ah.
Kii dafa garaaw de.
Dafa garaaw.
Suñu sànce baa ngi.
Waaw, sànce bi.
Waaw, sànce baa ngi fii, salle musculation lañ ko bëgg a def.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla. Moom dig moom boo nekkee ndaw, bëgg liggéey, bëgg lépp.
Waaw.
Na gars yi ñëw jàpp si. Waaw, ñun dañoo ñëw, mënoon mu am, mënoon na am visa, yomb na ko.
Waaw.
Tukki yomb na ko. Bu ko neexoon dem. Waaye gëmul, gëm réewam la gëm.
Réewam la gëm.
Waaw, mais na ko gars yi jàppale, maire bi, gars yi. Dañoo teg loxo gars yi, dañoo teg loxo bu baax a baax.
Mais Ama, yow da nga bëgg Alaaji Mbay, seen relation noonu nu mu demee noonu?
Kii dañoo bëggante maa moom. Kii dañoo bëggante.
Waaw.
Xam nga maa ngi naan la sama mag bi moo njëkk gis sama champion, waaye kii si la bokk.
Waaw.
Moom dama demoon foofu, mu ne ma toppal nelaw. Yow bàyyi lii, yow ñëwal nii yow.
Bàyyi football bi te bëre. Xam ne yow mbër nga.
Maa moom ñoo kii kermesse démb démb.
Yow kii man la njëkk a daan ci mbapat.
Ah.
Maa ngi moom njëkk a bëre mbapat ci àdduna. Ba Falaay.
Waaw.
Lañ woo.
Waaw.
Ne ko wool sa ñaari doom ñu bëre. Mu woo ma maag Ama.
Waaw.
Ci laa xamee ni mbër la.
Waaw.
Ndax boobu bu ñu nekkee ci mbedd bi. Mën naa ko daan, mais buñ jugee, bañ jugee ci géew bi.
Waaw.
Man xàmmewu ma Ama. Xar la ma daane. Ñu génn maa ko kii yow la. Mu ne ma sa papa taxawoon.
Non, kenn du Alaaji Mbay, kenn du Alaaji Mbay. Ama, jërëjëf.
En tout cas daal sànce baa ngi.
Waaw, sànce baa ngi.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom.
Kon salle de musculation lay nekk.
Waaw, salle de musculation lañ ko bëgg a def.
Waaw.
Lañ ko bëgg a def pour gars yi xam nga moom sport moom ñëpp koy def. Te Technopole bi.
Waaw.
Amul benn salle te dafa bokk ay nit yoo xam dañuy liggéey di wàcc.
Waaw.
Waaw. Mooy loolu, am nañ suñu moniteur, am nañ suñu lépp. Seet Sagani mooy suñu moniteur, mooy suñu lépp.
Waaw.
Waaw, dañuy woo rek. Ah, man daal, man lu ma gën a nawee Alaaji Mbay.
Waaw.
Am na visa France, am na visa États-Unis, fépp mu bàyyi lépp. Te moom dëkkam la bëgg a investir. Kon dañ koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom teg loxo.
Amiin, amiin.
Fii def nañ fi ay millions, xam nga lii boo gisee lii. Parce que defagum nañ fi ay 40 millions, 50 millions.
Waaw.
Dëgg.
Waaw. Ah, budget la, budget la.
Waaw, ñaan autorité yëpp ba ñu jàpp ci. Autorité yëpp.
Dëgg la.
Ñu jàpp ci. Xam nga maire yi nga xam ne ñoo fi nekkoon.
Waaw.
Ak actuel maire bi fi nekk nii muy Cheikh Diop. Xam mu teg ñu loxo.
Cheikh Diop.
Parce que ñun ay doom Pikine lañ.
Dëgg la.
Mënoon nañ jël li ñu am jéem ko investir ci leneen.
Dëgg la.
Mais jàpp nañ ni suñu gox lañ am. Xam nga pour mu gën ñu jàppale, xam ni bu baaxee moom la, bu bonee ñun la. Parce que ñun suñu jàng sorewul.
Dëgg la.
Ñun investir rek lañ mën. Te investissement bi nekkul lépp lépp 100% day jógee suñu poos. Dañuy jël li nekk ci poosu Seex.
Waaw.
Ñëw jël li nekk ci poosu Ama.
Waaw.
Ñëw jël li nekk ci poosu keneen ak keneen. Comprendre nga? Ñëw def fi.
Dëgg la.
Comme xam nga il faut ñu jàppale ñu.
Waaw, lii moom budget bu lourd la quoi quand même.
Waaw, parce que loolu rek mooy vision bi.
Dëgg la.
Waaw, fii voie bi voie sportive la.
Waaw.
Boo la fi 17 heures fekkoon da ngay jommi. Day fees dell.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu moo tax fii depuis 2017 maa ngi fiy def ciment am. Def naa fi restaurant.
Waaw.
Doxul. Ma fiy jaay sandwich. Su ma toogee sandwich ba pare, guddi gi maay lekk sandwich bi.
Ndeysaan.
Parce que nit ñi duñ fi ñëw di yéen sandwich. Dafa xaw a ginnaawee.
Waaw.
Léegi investissement bi nga fi mën a def mooy nga collecter.
Waaw.
Xam nga ñaan waa mairie bi ñu jàppale la, accompagner la. Nga mën a investir pour sport. Parce que arène nationale bu nekkee nii, EDK nekk ne. Milieu bi milieu sportif la.
Dëgg la.
Xam nga te dina wàññi lu bari. Agression yi doon am fii amatu fi.
Amatu fi, c'est vrai.
Nit ñi bu ñu jëlee taxi jóge Dakar, bu ñu ñëwee dañ naan nañ ñu may ci lavage bi wala ci salle musculation bi. Ñu wàcc. Parce que mooy ëpp sécurité ci ñoom.
Dëgg la.
Xam nga ñi ñaan ñëpp ñu jàpp ci.
Salle bi nu muy tudd? Ama Baldé lay tudd wala Alaaji Mbay wala Falaye Baldé?
Salle moom ku ne tëll dugg da ngay gis ngan di photo Ama muy ci quoi.
Salle Fodé Doussouba.
Salle Fodé Doussouba.
Doussouba la koy tuddee.
Salle Fodé Doussouba.
Waaw, parce que Ama moom ñun mooy suñu produit. Mooy suñu produit.
Mooy seen ambassadeur.
Mooy suñu produit final. Am produit minime dafa am. Produit milieu. Produit final. Mooy suñu produit final. Ñun moom lañ am, moom lañ xam.
Bu boobaa sax mbëru Pikine nañu bàyyi jóge fii dem ay Wakaam ak Dakar di
Waaw, pour loolu la rek, pour loolu la rek, parce que ñun Waaw, parce que barke Sëñ Bamba.
Moniteur bu mag a mag la. Moniteur sama combat yi bëri bëri.
Maa ko yor.
Moom moo encadré.
Maa ko yor.
Xam nga mbër moom, xam nga mbër bu boorul def.
Waaw.
Di digalee, xam nga moom day
Digle, xam nga dafa neex digle. Ay jëf soo. Arrière.
Waaye mooy borom diini.
Flexion.
Mooy borom xam nga Tey waaw, am na combat buuse moo buuse.
Dafa force diin.
Dëgg bi yëpp ñooy naan Alaye Mbaye entraîné wu entraîné, man mii laa la wax.
Waaw.
Wallaahi lu muy entraîné man du ma ko entraîné.
Déedéet kay.
Billaay si wàllum suuf ak yooyu. Franchement mooy loolu.
Non, sport.
Wax dëgg sport moom da ko bëgg. Xëy na nag defet moo war a am ak Ay daanu bëf.
Waaw, non, loolu la rek. Loolu la rek, waaw.
Dañoo bëf.
Waaw, dañoo bëf, waaw.
Dañoo bëf, daanu bëf ak yooyu.
Mais troisième fois bi day am Ama.
Final day am.
Waaw, luy loolu.
Ah, final.
Final bay tax sama bisal. Final bay yokk tax ma wisal entraînement nekk sama añ sama reer.
Boucher, dégg nga sa copain lu mu wax de?
Lu mu wax?
Ma ne Boucher laay waxal. Boucher, dégg nga lu Alaaji Mbay wax?
Non, kooku baaxuma ci moom.
Ah.
Kooku baaxuma ci, bàyyi foog muy wax rek.
Bu sa naka de tàppal la ba ma ko tëjee sama néeg damaa xaaj mu ne wuyaay yooyu.
Loolu laa ko wax keroog bii su ngóor ma ne ko am laa rey.
Sama gars yi, jërëjëf, kontaan naa. Sama gars yi, jërëjëf, kontaan naa. Mais merci, kontaan naa vraiment. Yàlla na bi muy ñëwaat fii fekk na matériel yëpp mot.
Ñu peinture ko peinture bu blanc.
Waaw, peinture blanc, incha Allah, incha Allah, d'accord.
Tout neuf.
Tout neuf, jërëjëf.
Jaajëf.
Kii lii man rek maa ko am Sénégal. Kii kan la? Kii mooy kan?
Oto champion bi laay raxas.
Oto champion bi. Alaaji Mbay.
Waaw.
Ñu fekk la ngay dóor waar.
Waaw, liggéey rek, waaw.
Ah.
Il faut travailler.
Pour lan? Pour gagner de l'argent.
Waaw, pour nourrir.
Pour nourrir, bien manger. Mais oto bi ku ko moom?
Bi oto Ama la.
Ah.
Oto champion bi la.
Oto champion bi moom ngay raxas nii.
Maa la wax loolu, waaw.
Ah gars yi, gis ngeen oto champion bi.
Ama ngi noonu sa ginnaaw.
Oto champion bi, Alaaji Mbay, gis nga bu bëreewul mbër day am métier waay. Ñu seetaan ko, ñu seetaan ko nu muy liggéeyee.
Ñu seetaan Alaaji Mbay nu muy liggéeyee. Mbër day am métier. Bravo Alaaji Mbay. Mbër day am métier. Gis nga, fay na contact bi. Ñu xool ban après lu muy def. Alaaji Mbay, ñu xool après lu muy def. Mbër day am métier. Mbër day am métier. Nee na oto Ama Baldé lay raxas nii. Gis nga, jël na omo bi. Ah, Alaaji Mbay. Alaaji Mbay, félicitations.
Ah mais il faut travailler, yaa ma gën a xam.
Il faut bien travailler.
Barke Sëñ Bamba.
Amul métier bu bon.
Y a pas de sous-métier.
Y a pas de sous-métier, comme on dit. Jaajëf waay Alaaji. Alaaji a ngi ni, ñu ngi koy topp de. Raxas na deuxième pono bi. Pono kanam yi lay raxas.
Waaw, Papa la Dieye.
Ah, Ama ngi ne di woote téléphone.
Ci la ne.
Ama ngi ne. Ama ngi ne de. Waaw. Ama ngi ne.
Faut travailler.
Moo tax ma gëm la travailler rek.
Grand, la ngay wax si Alaaji Mbay?
Alaaji Mbay.
Waaw.
Ñaanal ko jàmm ak sutura.
Waaw.
Yàlla may ko carrière bu rafet ndax moom.
Waaw.
Ça fait plus de 15 ans maag moom.
Yéen ñaar.
Mais wax dëgg Yàlla, li ma koy ñaanal mooy champion boo xam ne àdduna yëpp dañ koy dégg.
Dëgg la, dëgg la, amiin.
Ak teraanga joo xam
Nee na nga ñaanal ko entreprise bu mag a mag.
Képp kuy dund ci àdduna. Xaj ci ñaxam.
Dëgg la.
Di jëriñu ci ñaxam.
Dëgg la.
Loolu rek laa koy ñaanal, jàmm.
Jàmm ak salaam.
Nit bu amee jàmm ci àdduna rek, defe naa mën naa am lépp li ko dese ci Yàlla defal jàmm.
Dëgg la, dëgg la. Ah, ñu xool. Alaaji Mbay ngoog ba léegi moom ci liggéey bi. Mais Alaaji Mbay, raxas oto ñaata temps lay jël?
Raxas oto maximum 25 minutes.
25 minutes.
Waaw.
Ah, d'accord. Mais lavage am na morning gain copain.
Non, dëkk bi amal loo dundee rek.
Ah, mais copain, waxal secret bi nag gain.
Dëkk bi amal loo dundee rek.
Mais copain, la raxas am na, amul morning?
Waaw, am na xaalis de.
Am na xaalis.
Waaw.
Mais lu tax mu sama copain di dee deelu?
Dëkk bi amal loo dundee rek.
Ah.
Il faut ñu ciy jàpp dee oto yi.
Ah.
Amal loo dundee rek.
Ah, d'accord.
Lépp ay wax la.
Kon tey su ma fa andi woon sama oto pour raxas ko, ñaata laay fay?
Non, yow boo ñëwee doo fay.
Non, mais dama bëgg xam prix pour gars yi bëgg ñëw fii.
Yow boo ñëwee doo fay.
Mais raxas oto ñaata lañ koy fayee par oto?
Oto.
Comme 4x4 bi tey boo ko doon raxasee ñaata la bii?
Waaw, mën nga ko raxasee ay 2500.
2500. Ah, 2500. Ñaata yoon journée bi, ñaata oto nga siy am? Wala ça dépend rek journée bi ñaata ngay wàccaale?
Journée bi mën nga am ay, bu neexee ba neex, mën nga am ay 12 oto, 15.
15 oto.
Waaw.
Ah. Comme fête bi nii day neex de, fête bi nii.
Waaw, dimanche nag moo gën a kii quoi.
Dimanche moo gën a kii.
Dimanche moom gars yi, samedi dimanche moom gars yi dañuy entretien, dañuy raxas rek.
Ah, mooy gën a jax quoi. Ah, moo tax gars yi duñu la gis léegi làmb ji dimanche lu bari de.
Non, dimanche yëpp nag.
Ah.
Maa ngi ñëw làmb ji de.
Ah.
Maa ngi ñëw, waaw, mais damay raxas ba 4 heures doog a dem.
Waaw, ba 4 heures doog a dem.
Li nga jàkkaarloo ni salle musculation laa fi.
Ah, gars yi nee na fii salle de musculation la ko bëgg a def. Sama waa ji investisseur la de. Yow ñaata employé nga am?
Non, fii depuis 2017 maa ngi.
Ma ne ñaata employé nga am?
Ma 10 employés.
10 employés.
Waaw.
Liggéey bi nu muy demee?
Waaw, dañuy liggéey rek parce que on est famille, famille lañ quoi, famille lañ.
Famille ngeen.
Famille lañ, dañuy
Mais nekkoo patron bu metti de.
Non, fii amul patron de.
Ah.
Non.
Ah.
Ah, jox Iba mu naan.
Non booy, xaaral booy, ataay bi kay xanaa sama waay ngay jox mu naan ngay mu filmer. Sama waay ngi bomb de. Sama waay ngi bomb. Mais Ama, looy wax ci sama copain? Ama, looy wax ci sama
Suñu société la.
Ama, la nga wax ci Alaaji Mbay ñu fekk ko fii muy job, xam nga, dóor waar.
Non, Alaaji Mbay ba mu juddoo ba léegi job la xam.
Ah.
Ba mu juddoo ba léegi jàmm lañ koy ñaanal, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm.
Dëgg la.
Moom doomu Pikine la.
Waaw.
Dafa war a am fii lu nekk biir Pikine.
Ah.
Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, dañuy ñaan nag ñëpp la ko ñëpp ñëw jàppale ñëpp, mais gars yëpp.
Ah.
Waaw, moom doomu Pikine la.
Kon mbër dafa war a am métier.
Waaw, moom mooy loolu.
Mooy loolu.
Moom mooy lépp, wax dëgg Yàlla. Lu mu jot a am ci àddunaam yëpp, daa ñëw investir ko fii.
Ah. Dëgg la.
Xam nga àdduna moom, boo bañee nit ñi yab la rek, utal liggéey.
Ah. Utal liggéey.
Waaw, te moom ut na métier, ut na liggéeyam. Bu ko neexoon nag di wër ci dëkk bi di ñaanaat def lépp.
Ah.
Waaye def na lu ko Yàlla jot a dégg. Moom la ñu investir fii, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal jàmm rek.
Grand, la nga wax si Alaaji Mbay ñu fekk muy job, xam nga. Tur bi nan la?
Pape Seye.
Pape Seye, waaw.
Ku am jom a ngi nii.
Waaw.
Waaw, ku bëgg Pikine. Boo xamante ne xaarul kenn si lenn.
Dëgg la.
Waaw, liggéey rek moom moo ko ñor. Waaw, di ko ñaanal li mu sumb nii suñu borom defal ko jàmm rek.
Waaw.
Waaw, ñëpp gis seen bopp. Parce que nitu nit ñi la quoi, nitu nit ñi la franchement.
D'accord.
Billaahi.
Mais Ama, est-ce que boo àndee fi sa oto copain di nga fay nag?
Non, damay fay tey, tey fayeeku na ma de.
Ah, day fay. Lekk na sa 2500.
Ah.
Lekk na sa 2500 quoi.
Non, tey fayeeku na ma.
Ah.
Tey dara damay fay.
Ah, day fay. Donc Alaaji. Alaaji, sama copain nee na gars yi fay na de.
Non, kii day fay kii.
Ah.
La ilaha illallah.
Day bomb lu bari.
Ah.
Day bomb lu bari.
Non, kii bu la fay da ngay wàcc.
Da ngay wàcc.
Da ngay wàcc, ñibbi la ngay bëgg ñibbi.
Gars yi Alaaji, mais li ngay soufflé nii nu mu tudd, li ngay soufflé nii?
Ah, li mooy see bi.
Ah.
Mooy see bi, see bi.
G bi.
Waaw, dafa am représentant, am chef d'équipe.
Waaw.
Représentant kii baa ngi ne la, chef d'équipe baa ngi ne Babacar.
Waaw, Babacar moo nekk. Babacar, ziar naa la. Ah, Babacar a ngi ne mooy chef d'équipe bi. Yow nag.
Suñu mbër a ngi nii.
Ah.
Représentant.
Waaw.
Maanaam capitaine d'équipe bi.
Waaw.
Moo nekk nii, mooy Thio.
Thio, Thio capitaine. Thio tax nga de. Ah, dóor waar rek. Lan ngay wax si Alaaji Mbay mu ñëw ubbi lii entreprise bu mel nii, lan nga siy wax Alaaji Mbay?
Lu baax la parce que Alaaji moom war naa mën a am sax lu ëpp lii.
Ah. Ah, dëgg la.
Borom baax la.
Ah.
Borom Pikine.
Ah.
En tout cas daal ñu koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér.
Ah. Ak teraanga bu bare.
Teraanga bu bëree bëri.
Ah, d'accord.
Job bi moom mooy loolu.
Mooy loolu.
Jobkat la quoi, dóor ko waar la.
Alaaji Mbay, entreprise bi nu mu tudd?
Mooy Eau et lavage, ten Eau et musculation. Parce que ñaar yooyu ci la ñuy yëngu quoi.
Dégg ma, waxaat ko, waxaat ko.
Eau et lavage, eau et musculation fitness. Moo nekk nii.
Moo nekk nii.
Ci lañ nekk quoi, bëgg waa mairie bi ñu jàppale ñu ci.
Waaw.
Soxla nañ seen soutien bu baax daal. Parce que ay doom Pikine lañ. Fii lañ xam.
Mais ku wax lavage wax ndox. Ndox mi facture bi dinañ cher.
Waaw, ndox mi dañ koy bënn quoi, forage lay nekk.
Ah, forage lay nekk.
Waaw, dañ koy bënn parce que Sénégal léegi dañoo développé.
Waaw.
Sénégal léegi dañoo am ay pompe.
Waaw.
Ay pompe yoo xamante ne nii boo gasee ay profondeur ay du mat sax 6 mètres. Parce que fii dafa jege ndox.
Waaw, napp bi.
Da ngay am ndox quoi.
Waaw, da ngay am ndox.
Waaw, da ngay am ndox.
Ah, d'accord.
Parce que fii ngay gis ñëpp ay ndox la woon.
Ndox la, non, fii xam naa.
Fii la doon fooyee ñun ñëpp.
Fii ñaay la woon.
Waaw, bañ nekkee xale.
Dëgg la.
Xam nga. Loolu la quoi. Mais ba yow tamit ñu ngi lay kontaan ci yow bu baax ah.
Non, yow ñoo far.
Waaw, parce que yow.
Ah.
Mën naa ni yaay capitaine journaliste yi. Waaw, yow làmb da la war a fay.
Dëgg la, Yàlla Dëgg la, dëgg la.
baax. Daj lu ne ndax làmb. Ak sëñ Bamba.
Waaw.
Daj lu ne ndax làmb. Ñun fi la ñu lépp fekk.
Dëgg la.
Donte ay xale lañ.
Waaw.
Mais lu bëri dañ koy fàttaliku.
Dëgg la.
Di la ñaanal Yàlla mu dugg rafet.
Amiin, amiin.
Liñ ci séntu tamit.
Amiin.
Yàlla jàppale la si nga am lépp.
Dëgg la.
Waaw, parce que loolu rek mooy àdduna.
Loolu mooy àdduna. Alors après ay promoteur yu la seet si, xam naa ne mer nga fanaanoo de wala?
Pour l'instant damay laver moom.
Ah, da ngay laver.
Waaw, pour l'instant damay laver.
Da ngay daw géew bi ba si kanam.
Damay laver.
Mais depuis boobu sa copain ngi wax rek.
Kan?
Sa copain bi la daan ba léegi mu ngi wax rek.
Non, daf ma daan, ma daan ko. Dañoo daanante.
Da ngeen daanante.
Waaw.
Kon da ngeen war a def la belle.
Non, mais tey gars yi léegi dañ, gars yi dañ ne ma.
Ah.
Comme que bëre ngeen nga daan ko.
Waaw.
Ngeen bërewaat mu daan la.
Waaw.
Léegi final bay des. Yow léegi laver ba ci kanam.
Waaw.
Après nga final.
Ah, d'accord. Mais loxo bi moo ngi tane.
Non, tànk bi la woon.
Tànk bi moo ngi tane.
Waaw, mu ngi tane.
Ah,
mu ngi tane bu baax quoi.
Kon yaa ngi ci finition bi nii.
Waaw, maa ngi ci finition bi, après biir gi laay jël ko di laay laal.
Ah.
Après pare quoi.
Ah, d'accord.
Pour l'instant damay wàccee omo bi rek.
Nee na day wàccee omo bi. Gis nga oto bi, xam nga bu muy dugg fii sànq melul woon nii. Ama, Ama, da nga war a yokk sa loxo. Oto bi bu muy dugg fii sànq melul woon nii. Ah, gars yi beral nañ ko loxo de. Ama, gars yi beral nañ la loxo. Alaaji Mbay toujours en œuvre. Nii la de. Mais Alaaji Mbay, xam nga lu ma gisul ay tenue, sa gars yi sol tenue. Ana tenue yi nag, génneel tenue.
Dañ kaa yóbbu fóot, dañ kaa yóbbu fóot.
Dañ koy yóbbu fóot.
Waaw. Wala fii day gaaw a tilim quoi.
Waaw.
Maa indi ataaya, maa indi ataaya.
Ay, jox ko ataaya bi. Alaaji Mbay ngi laaj ataaya de. Gis nga oto bi melul woon nii bu muy ñëw fii sànq. Waaw. Gis nga de, loqati na ko. Waaw. War rek. Bii de su ma fi duggee gars yi. Bii de su ma fi duggee ngeen TikTok ma nag.
Alaaji maa ngi naan ataaya, même man sax maa ngi naan.
Ay waay.
Mu nga de. Mbëri wuti leen métier. Mbëri wuti leen métier, bu leen mise wu rek si làmb. Mbëri wuti leen métier. La ngay lancé ci loolu, mbëri, mbër un mbër un métier.
Waaw, parce que làmb yàggul. Làmb carrière bi 45 ans la yem.
Waaw.
Xaw ma 46 ans.
Waaw.
Te 45 ans nee nañ yaa ngi sa digg ndaw.
Waaw.
Kon bu fekkee boole woo woon ak liggéey.
Waaw.
Dañuy rafet njort rek quoi.
Dëgg la.
Parce que arrivé Yàlla moo ko yor.
Waaw.
Mais yow jaam bi da ngay jéem.
Da ngay jéem.
Mën nga bañ a am benn coono nga arrivé. Am lépp.
Am lépp.
Waaw, mën nga daj ay coono bay bëgg a dee.
Waaw.
Say soxla du faju.
Dëgg la.
Waaw, mais rafet njort ci kuy teel a xëy di uti quoi.
Waaw.
Parce que yaakaar nañ ni foofu lay tane. Làmb passion la.
Waaw.
Te sport la. Sport ci jaamu Yàlla la bokk.
Dëgg la.
Mais teewul da nga koy booleeg dara quoi.
Dara, dëgg la.
Waaw, loolu la.
Dëgg la. Donc moo ngi si finition yi.
Loolu la rek.
Moo ngi wàccee omo bi.
Parce que dëkk bi dafa bëri ay action ah. Bu ba Dëkk bi dafa bëri ay affaire.
Ah. Mu bëri ay affaire.
Waaw.
Ah, sama waay ji jël na. Nu mu tudd sax?
Coo, Coo la.
Coo. Capitaine jël na.
Waaw, capitaine Coo.
Capitaine jël na.
Waaw. Adjoint capitaine ngi nii, Ousmane.
Ousmane, Ousmane, na nga def? Ousmane, ziar naa la. Ousmane, da nga sedd de, lu xew?
Non, day doog a ñëw, moom day biddanti rek.
Ah.
Day biddanti rek.
Xanaa mosoo ko jox demande d'explication.
Fii nag.
Ah.
Mooy électricien bi nga xamante ni Pikine moom lañ am.
Ah, mooy électricien.
Parce que moom ñoo yarandoo.
Waaw, taxawal ak moom.
Waaw, te ku ne xam na ne ndox dafa sew.
Waaw.
Comme booy raxas oto nii.
Waaw.
Ñàkk yenn saa yi ndox yi dugg foo xamante ni yow yabaloo leen fa.
Waaw.
Léegi moom da ciy am wàll.
Ah.
Comprendre nga? Moom lépp loo xamante fii du garage am, garage am ni fële.
Waaw.
Mu yore employé. Nekk xale bu ndaw, teel a jàng métier. Ñi ko bëgg bari.
Dëgg la.
Mais tey jii buñ ko soxlaa, day bàyyi lépp ñëw defal ñu lu ñu bëgg.
Dëgg la.
Comprendre nga? Ñu koy ñaanal moom tamit, li mu bëgg si métier bi Yàlla defal ko ko quoi.
Dëgg la, jërëjëf. Amiin.
May gërëm ñi nga xamante ne ñoo si jàpp bu baax.
Muy kan?
Muy sama nijaay Aline Diaw Niang.
Aliou Diaw Niang, sama waay ngi lay gërëm.
Waaw, sama Sama papa Ndiogu Mbaye.
Sa papa Ndiogu Mbaye.
Gërëm sama nijaay Issa bu baax a baax.
Sa nijaay Issa mu ngi koy gërëm.
Waaw, gërëm bu baax ki nga xamante ne mooy Prince Koumé.
Prince Koumé.
Waaw, kooku liggéey la bëgg. Waaw, booy liggéey da lay jàppale.
Dëgg la.
Parce que dafa bëgg lu mu liggéey. Un travailleur, un travailleur aime un travailleur.
C'est vrai.
Comprendre di gërëm ki nga xamante ne mooy Xaadim Diagne bu Yaasin.
Ndeysaan.
Waaw, sama xarit, sama doomu nday.
Ndeysaan.
Xam nga, di gërëm bu baax Serigne Diop, borom technopole, borom moto bi. Moom ñëpp ko bëgg.
Dëgg la.
Amul noonu. Am na kàttan, macha Allah.
Waaw.
Mais day nuyoo di baale. Te loolu dafa jafe.
Dafa jafe.
Fii gars yi nga xamante ne Non, waaw.
Kon moo ko Ama.
Mooy loolu, moo ko Ama neexoon nañ ay jumeaux lañ, dañ leen di jaawale sax.
Ah.
Waaw, di gërëm Xaadim Diagne bu baax.
Ah.
Di gërëm Prince Koumé.
Ah.
Di gërëm waa Kër Tabax mi di service gauche droite.
Ah.
Ndiogu Gueye. Di gërëm Mbacke Kassé.
Waaw.
Xaddafi. Di gërëm Zano. Sama nijaay. Di gërëm Lamine. Xam nga, Lamine Samba.
Waaw.
Di gërëm Xaddafi, maa ngi waxoon naa ko.
Waaw.
Di gërëm ñëpp ñi nga xamante nañ ciy jàpp. Waaw.
Mais fii location la wala yaa ko moom?
Non, fii kenn moomu ko.
Waaw.
Boo déggee man la kenn moomu ko, mooy yow mii ci nga bokk.
Waaw.
Xam
Non, non, place bi da ngay fay mairie, na muy demee?
Waaw, mairie faa nga fay leen.
Waaw.
Waaw, mairie faa nga fay leen.
Waaw.
Mais projet bi commencé na fay mairie, mais projet bee ne ñu ngi ñaan Yàlla.
Waaw.
Mairie bi accompagner na.
Accompagner.
Jàppale ñu bu baax. Xam nga, maire bi fi nekk muy
Mais est-ce que sox nga sa daal seeti Timbo wala maire commune yi?
Waaw, fii mairie moo la koy jox pour nga mën liggéey.
Waaw, man est-ce que seeti nga leen pour ñu ut ndimbal, ñu jàppale la côté boobu?
Waaw, maire bi fii doog a nekk nii ma instant moom day doog a toog, installé gul quoi.
Waaw.
Dañuy bàyyi ba mu féex incha Allah. Parce que moom sportif la.
Waaw.
Ay projet am sport ci la bokk.
Waaw.
Kon yaakaar naa ni dinañu teg loxo bu baax.
Teg loxo.
Dinañ jàppale, ñu koy ñaanal. Di ñaanal bu baax Rama Maki. Comprendre nga?
Waaw, sama jigéen.
Waaw, suñu jigéen la. Ñu juddandoo ak moom, yarandoo ak moom.
Bu baax.
Waaw. Di ñaanal bu baax a baax a baax képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy bëggee ci ni nu mel, parce que man Pikine seen fleur laa fi rek.
Waaw.
Comprendre nga? Jàppewuñ ma sax mbër.
Dëgg la.
Dañ ma jàppee koo xam ne dama leen di bégal.
Dëgg la.
Comprendre nga? Ci anam yëpp. Xam nga, di ñaanal sama sëriñ si Aziz Abo Mbacke. Yàlla bàyyi ko fi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm bu baax a baax.
Amiin, amiin.
Yokku ko.
Amiin.
Comprendre nga?
Amiin.
Di ñaanal ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi ñëw fii di raxas. Yàlla na oto yi di tilim. Di gën a tilim.
Yàlla na oto yi di tilim.
Di gën a tilim. Ñuy ñëw di raxas. Jërëjëf.
Amiin.
Madame, ay raxas. Ci kanam nga raxas. Waaw, ok, ci kanam ñëwal. Ma seere ko.
Mais xam naa ne oto bi moom kenn du ubbi ci biir xool de, parce que lii oto waa ji la. Xam naa ne ci biir moom kenn du ko xool de. Da nga koy ubbi. Yee, est-ce que loolu Ama dina ko nangu? Lii salon Ama la de. Yee.
Lii salon Ama la. Lii est-ce que oto Ama nañ ko ubbi? Ah, man daal du ma dugg, du ma wane li nekk ci biir. Xaaral ma yem fii sama vidéo. Alaaji, kay tàggatoo. Alaaji, du ma dugg ci biir ak kii bi. Du ma wane ci biir li nekk ci oto bi.
Oto pourtant dara nekkul ci biir nag.
Ah.
Déedéet.
Ah, dara newul, mais xam nga boromam newu fi.
Ah, da ngay dugg. Ah, mooy dëgg nag.
Ah, am na client. Ma xool nu muy wax ak client bi. Ñu xool Alaaji May nu muy wax ak client bi. Am na client. Am na client. Am na client.
Day wàcce. Waaw, xaaral Ousmane dugg, kii dugg nii. Dara dugg, soxna, ñëwal nii.
Ñëwal, ñëwal.
Coo baax na, coo. Coo dugal noonu.
Ah, Alaaji May am na client. En direct nag lañ ko am. En direct nee na ko viens.
Dugg mën nga def nii rek, dañ koy wàccee rek.
Alaaji May nee na ko viens.
Viens là.
Alaaji May nee na ko viens là. Alaaji May nee na ko viens là.
C'est bon, oui, c'est bon.
Nee na ko c'est magnifique. Madame bi yéegal na vitre yi. Xaaral ñu laaj madame. Madame, madame, na nga def? Madame, ça va? Alaaji, jërëjëf.
Waaw, Iba, yow amal jàmm.
Amal jàmm yow tamit. Yàlla na entreprise bi gën a màgg, gën a kawe.
Yow xeeboo kenn, yow da ngay jël. Roi des arènes da ngay jël muy fayeeku 1000 francs.
Dëgg la, ñoo far.
Waaw, yow tu es exemplaire pour tous les journalistes du Sénégal à la
Jërëjëf, jërëjëf. Gars yi, équipe bi mënul taxaw ni ma amoon photo équipe gars yëpp. Ñëpp taxaw.
Waaw. Babacar, gars yi.
Gars yi, taxaw leen ma am équipe bi yëpp.
Non, Mariama, Mariama mu ci bureau bi quoi.
Grand, gars yi taxaw équipe bi.
Équipe bi ah. Waaw, wàcceel boobu.
Waaye tamit dóorkat la de. Waaye moom moo tardé woon. Ndekete lii lay dóoree. La yàlla kaboo la. Kii xanaa secrétaire bi la.
Bàcc ma Samba ngi.
Eh, secrétaire ah.
Jël nga bàcc ma Samba.
Waaw, jël naa ko.
Barki démb la ngénte ba mu ngénte, ngénte daa jeex.
Ah.
Barki Serigne Bamba.
Kenn dootul baasaat.
Non, kenn dootul ngénte.
Ah.
Bàcc ma Samba ngi nii. Puloo ngi nee di yóbbu garaawaay. Puloo.
Pulo.
Poñe bi. Ok, léegi léegi.
Ok, sama gars yi, jërëjëf.
Amal jàmm, Iba.
Merci.